Ngeen jëf suñu mbokku internet yi ñuy bàyyi xel à travers suñu différentes plateformes. Cissé ngi leen di nuyu ca fam leen daan nuyoo, muy la chaîne leader Actu People. Comme niñ ko faral di defee rek, di leen toppal kilifa yi, borom xam-xam yi, ñi nga xam ne dimbali jaamu Yàlla yi rek mooy seen yitte. Yaakaar naa jëmm ji ñu jàkkaarloo nekk na jëmm joo xam ne dootuñu ko présenté ci suñu différentes plateformes, muy Serigne Moussa Fall, borom seet gu wóor gi. Serigne Moussa ñoo waxtaan ak moom ci wàllum xam-xam tey. Kilifa gi, dégg nga coow li fi am ginnaaw génn àdduna kii nga xam ne moom mooy Eva Séduction. Combat bu mag taxaw diggante Modou Xarañ Lo ak Sa Thiès. Coowal Lat Diop bëgg naa ci xuus ci lool. Équipe nationale bu Sénégal, ku ne xam na ne ñu ngi jëm ci Coupe d'Afrique, war a jëm ci qualification Coupe du monde. Cheikh bi, ma nuyu la, ziar la, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi seetaan Actu People.
Waaw, maa ngi lay ziar baax Cissé, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre seen wi di Actu People.
Dëgg la.
Di la fekk fa nga toog, di la jox sa wàccuwaay. Di la nuyu nuyu sell. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ñaanal maanaam Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal maanaam njabootu sëñ maam Cheikh Ibra Fall gi yëpp.
Amiin.
Suñu borom bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal tamit suñu xalifa sëñ Mabé Fall, suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin.
Di ñaanal tamit suñu sëriñ suñu Xaadim indi suñu Musaa indi suñu Mbàkke Fall, suñu borom bàyyi ko fi. Maa ngi tàmbali nuyoo bi ci bisimilahi rahmaani rahim, bu ko jeexal ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo. Cheikh bi, ñu lay ndokkale ginnaaw bi jógee ko ci màggal gu mag nga xam ne ni moom mooy màggal ak maam borom Touba. Di la ñaanal Yàlla defal la tawfiix.
Amiin.
Gën a yokk kàttan gi, gën a yokk mën-mën gi, ba ñu am ay xéwal yu bare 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 yu ñu fa yóbbu.
Amiin.
La ziar la bu baax a baax nag, la delloowaat sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Cheikh bi, fi mu bëgg ñu commencé waxtaan yi mooy wàllum li nga xamante moom mooy Eva Séduction. Dégg nga coow li nga xam ne génn na fii ginnaaw génn àddunaam. Ñu bare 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 ne dañ koo liggéey, benn korte bu ñu ko sànni woon ci la doxee génn àdduna. Loolu loo ci xalaat?
Waaw, xam nga man kott li ma xam jàngi jëko.
Waaw.
Man kott li ma ci xam mooy nit ki bu nekkee da nga koo liggéeyal kott ci moom.
Waaw.
Sànni ko ko. Su ko dalee warut am 3 fan te faatu.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, kott nag mën nga koo sànni nit mu bañ koo dal, dal keneen. Mën nay jàpp kooku nag di ko jàpp ba koroog muy faatu.
Waaw.
Waaye kott gi ma xam dëgg te xam ni ñu koy liggéeyee.
Waaw.
Nit koo ko liggéeyal ba sànni ko, su matee 3 fan daa war a faatu.
Laa ilaaha illallah.
Eva nag li ñu koy ñaanal mooy suñu borom bàyyi ko fi.
Amiin yaa
Suñu borom nu mu xaree ko àjjana.
Amiin, amiin.
Te njabootam bi mu fi bàyyi, suñu borom sàmm leen.
Amiin.
Ñu koy gën a mën a ñaanal. Te maanaam Yàlla saa borom defal leen xolu muñ.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaye nag dinaa wax leen de. Maanaam deewu influenceur am na.
Waaw.
Desaat na beneen bu gën a siiw.
Waaw, sëñ Moussa, looy wax ni?
Waaw, lii ma la wax bàyyi ci xel.
Ah.
Waaw, desaat na keneen koo xam ne dana faatu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Da ko waaw.
Sëñ Moussa, bëgg naa ñu wax ci wàllum korte tuuti. Nga ne korte bu la dalee 3 fan.
Waaw, bu nekkee dañ laa liggéeyal tey, misaal da ngaa ñëw ci man.
Waaw.
Ma liggéey kott wi. Def ci naa ci def ba sànni ko kooku.
Waaw.
Maanaam su ko dalee moom, dana ko def taab mbaa mu def ko góom.
Waaw.
Maanaam suñu borom def na ne 3 fan. Su ko amee daa war a faatu.
Allahu akbar.
Ndax kott du yàgg ci nit. Ma wax la ko tey. Kott dafa doon xeetu sayaatiin woo xam ne soo koy liggéey, maanaam ni nga koy liggéey ci wàllu fànn yi nga koy liggéey day bari.
La ilaha illallah.
Ndax par exemple mën nga koo liggéey ba noppi liggéeyee ko deret.
Waaw.
Wala nga liggéey ko maanaam yaxu néew. Wala nga liggéeyal ko maanaam lu doy waar yoo xam ne du ma ko mën a nettali.
Allahu akbar.
Léegi soo ko liggéeyee nag ba noppi ba sànni ko nag, ci ki nga ko sànni, bu nekkee ci moom la jublu ba dal ko.
Waaw.
Kooku moom 3 fan daa war a faatu.
Allahu akbar.
Léegi nag kott mën nga ko sànni nit nag, kott gi bañ koo dal.
Waaw.
Daal di dal keneen. Su ko defee nag kooku mën na koy sooxaale ba koroog mu ko fiy jëlee.
Dëgg la.
Moo tax kott dafa doon loo xam ne ci période nawet wala période yoo xam ne maam day faral ñi koy liggéey dañuy faral di ko liggéey di ko sànni. Am na ñoo xam ne dañ koy liggéey nii rek sànni ko mu dal nit, ñu fajaat ko ngir am ci xaalis.
Waaw.
Am ñoo xam ne dañuy dem ci nit fay leen xaalis wax la ñu liggéeyal leen nit kott ngir faat ko.
Allahu akbar.
Moo tax mu doy waar.
La ilaha illallah.
Moo tax Kott moom kuñ la ko liggéeyal rek mu jublu nit ki moom.
Allahu akbar. Waaw.
Kooku moom su amul kaaraange dëgg day faatu.
Macha Allah.
Waaw.
Foofu laa bëgg na dugg ci wàllum kaaraange. Sànni korte yi dafa bari jamono ji ñu nekk, sëñ Moussa, ak liggéeyante. Ndax sëñ Moussa yor na ay kaaraange yoo xam ne ku la sànni korte mu delluwaat ci moom?
Maanaam kaaraange gi ma doon wax fan yii passé laataa may dem Touba, am na ku ma ci doon jëflanteel.
Waaw.
Bi ma ko joxee ni ko sangoo ko, bi Yàlla defee ma sangoo ko, ki nga xamante ni Yàlla def na ne ñoom ñaar ñooy ànd. Daa xëy suba waaj ni ko man daal xam naa xool naa ba xool waaye kër gi mënatuma fi nekk.
La ilaha illallah.
Audio yaa ngi fii sama téléphone bi.
Waaw.
Man kaaraange googu moom Cissé caaxaanuma ci, kafuma ci.
Allahu akbar.
Ku mu neex nañ dem ba su la neexee ba police wala gendarmerie ñu signé. Su ma la ko joxee nit liggéey la mu jàpp, ñëwal ma delloo la sa xaalis. Man li ma wax day leer.
La ilaha
Ma jox la ko ñu sànni la kott mu jàpp, ñëwal ma delloo la ko.
Allahu akbar.
Kaaraange googu moom nekkut caaxaan, nekkut dara. Ku la liggéey dana dee, te képp ku la bañ du dëkk ak yow. La waaye fexeel nag suñu borom def na ni Dañ ci mucc te dañ ko yëg. Gis nga jamono ji ñu toll moo doon jamono joo xam nit da lay gisal soxoree la. Te dara du xew.
Walaay dëgg la.
Waaw, da lay gis tey nit di dox nii rek, ngeen bokk place wala ngeen bokk kër nangam, mu xëy suba daal lay soxoree nii.
Waaw.
Te defoo ko dara.
Walaay dëgg la.
Mu jaral ko mu dem ci sëriñ di la yàq. Fan yee passé am na ko mu ci boole ko xam place la dend ak nit place am rek. Muy jaay jaayit, mu jaral ko mu dem ci nit di ko yàqal ba place ba daanu. Ba dañ ñu boolee fan yi passé laa ko defal ay ñaan, place yu jugaat. Te dama ne ko lii soo ko defee, ki ko def di nga ko gis. 3 fan lañ ci teg, waa ji am tawat. Ma ne ko soo ko seeti jee mu wér. Am na sangat woo xam ne tabati yadaa nga koy bindal, boole koog li muy àndal. Jox ko nit ki mu sangoo ko 7 guddi. Bu nekkee daa am kooku teg gàllankoor, bis bu ko sangoo ba ci ñett 7 fan yi mat, day delluwaat ci ko defoon.
Allahu akbar.
Su ko defee nag, nit kooku soo ko seeti jee rek mu wér.
Ci sëñ Moussa.
Kooku moom day duma moom. Waaw, day duma.
Laa ilaaha illallah. Mu ngi doon kon képp koo xam ne bëgg nga kaaraange gu wóor gu wóor ca jamono ji, kaaraange dafa nekk li nga xamante ne bii dafa war bépp doomu aadama muy dund, ndax nit ñi, comme ni nga ko waxee, dañoo soxor. Nit lu mu la jaral pour yàq la rek, na la jaral pour nga aar sa bopp. Kon jokkale ak Serigne Moussa Fall, borom seet gu wóor gi. Numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché. Cheikh bi, comme ni ma ko defee, donte numéro baa ngi nii affiché ci écran bi, nettali ci gémmiñu borom lay dàqee. Ku bëgg jot cheikh bi, ban numéro la koy woowee?
78 416 84 71.
Waaw.
78 416 84 71.
Mu ngi noonu.
Benn numéro la. Képp koo xam ne woo nga ma, maa mën ngay jot moom, incha Allahu rabbi.
Macha Allah.
Waaw.
Kilifa gi, mbirum Lat Diop, waxoon nga ma jamono jee passé ne ma Lat Diop ay mbokkam bu ñu ma seetsee ma génne ko ci prison bi. Gis naa lu ñuy dugal luy yoot, waaye danañ leen ko rejetel ndax am na lu ci laxasu. Mais sëñ Moussa, ma toog ay fan dégg na Lat Diop may nañ ko liberté provisoire, ba mu yàgg ñu ne téyewaat nañ ko ci prison bi. Lan moo waral loolu?
Waaw, ndax li waral loolu mooy benn sarax si ñu war a def xamuñu ko.
Waaw.
Ñaan gi ñu war a def xamuñu ko.
Waaw waaw.
Te tamit maanaam mbiru Lat Diop daa am leneen lu ci laxasu lu bokkut ak maanaam wàllu politique.
Waaw.
Ndax wàllu njabar ya laxasu na ci.
La ilaha illallah.
Wàllu liggéey laxasu na ci. Léegi nag nit ki nag soo tëddee ba guddi, Yàlla wan la ci moom, nga xool ay mbiram ba xam ko.
Waaw.
Kooku ngir nga ñaanal ko mu génn ci kaso bi day mel ni ndoxu naan.
Dëgg la.
Te maa la ko wax fii. Fii ba at bii di dellusiwaat.
Waaw.
Li ñu war a def suñ ko defut, Lat Diop liberté provisoire bi ñu ko war a dugal dañ koy rejeté.
La ilaha illallah.
Loolu maa la ko wax fii, maa la man moom suñ ma seetsee ma wax leen fi ñuy jaar, suñ ko defee.
Waaw.
Ñu rejeté leen, nañ génnaat wax ni sëñ Moussa da waxut dëgg.
Allahu akbar.
Loolu moom mën naa ko garanti man.
Loolu daal yaa ko garanti.
Waaw, maanaam suñ ma seetsee dinaa la wax sarax yi ñu war a def.
Waaw.
Ak li ma koy jox. Incha Allahu rabbi su koy def di génn kaso bi.
Allahu akbar.
Waaw.
Muy noonu. Kon mbokki Lat Diop yi, maximum de partage ba mu jot li nga xam ne moom mooy vidéo bii Serigne Moussa Fall, borom seet bu wóor gi, borom gis-gis bu leer bi def. Nee na yéen ñi nga xam ne yéenay mbokki Lat Diop, contacter leen ko, ngeen wax ak moom, mu wax leen ay sarax, defal leen ñaan pour Lat Diop génn. Bu leen ko defalee ba pare, buñ ci tegee weer bu Lat Diop génnut, génn leen ci télé yi nan sëñ Moussa la mu waxoon amul.
Amut, leer, loolu kenn yomb na.
Macha Allah. Mais kilifa, ku ne xam ne ñu ngi jëm ci Coupe d'Afrique. Équipe nationale bu Sénégal ci bëri ay gàllankoor yu ci am. Nga jël engagement bu rëy mais équipe nationale Sénégal mën naa koo téye ak samay ñaari loxo ba indiwaatal ñu coupe bi.
Waaw, maanaam li ma wax dafa leer, dama ne Dakar.
Waaw.
Juróomi île moo ci nekk.
Waaw.
Te li may wax nii, képp koo xam ne yaa ngi may seetaan, di nga xam li may wax du caaxaan.
Waaw waaw.
Juróomi île moo nekk Dakar.
Waaw waaw.
Île bu nekk am na ko ko moom. Am na sarax yoo xam ne fa lañ moom la ñuy def ci île ba.
Waaw.
Suñ borom def na ne waxuma la Coupe d'Afrique, waaye képp koo xam ne da ngaa jóg ngir contrer équipe bi, doo ko fekkee.
La ilaha.
Te man suñ ñëwee ma wax leen sarax yi méttiwut, fédération bi lu yomb la ci ñoom ndax yor nañ xaalis.
Waaw waaw.
Maanaam ci île bu nekk fa la ñuy jënd li ñuy jënd, def ko sarax, séddale ko. Sénégal day suñ ko ñëwee ba ci man.
Waaw.
Billaahi wallaahi taala, ma génnaat wax la ni la Cissé def nañ ko, Sénégal day jël ko bi.
Allahu akbar.
Loolu moom mën naa ko garanti.
Allahu akbar.
Ndax man Yàlla def nañ sama seet gii ma yor moom duy caaxaan si. Waaw, man làmb jot na nga ñëw man la ci wetu saako yi lay jeex.
Waaw waaw.
Te ki ma doon ñaanal xam nga ne moom Waaw.
Du benn du ñaari yoon. La ilaha.
Kon nag am na ci yoo xam ne moom duy caaxaan, ndax li ma nekk moom daa wér. Moo tax wàllu équipe nationale Sénégal, naa wax leen de, gis nga xanaa moo équipe nationale Sénégal li ko dal moo dal équipe basket bi.
Waaw.
Lu leer laa lay wax.
La ilaha.
Moo tax maanaam pour ñu dem jël compétition day xaw a jafe.
Équipe nationale basket bi.
Waaw, ndax yàq-yàq yi. Dañuy yàqante seen biir. Beneen bi tamit day am ñeneen ñoo xam ne dañuy yàq équipe bi.
Allahu
Te liñ leen def moom suñ ñëwee ci man ma dindi ko mu toj.
Waaw waaw.
Ñu daal di jël coupe. Waaye nag li ma mën mooy man sénégalais la, wax rek laa mën.
Waaw.
Ku gëm baax na, ku gëmul tamit baax na. Waaye li ma leer ba leer moom mooy li ma leen wax moom suñ ko defee, incha Allahu rabbi liñ bëgg dinañ ko am.
Macha Allah.
Waaw.
Incha Allahu rabbi équipe nationale Sénégal dinañ ñëw ba jàkkaarloog yow, ki nga xam ne moom mooy président fédération muy Abdoulaye Fall, ak képp koo xam ne mbokkam nga, partagé leen vidéo yi ba mu jot ci, ñëw jàkkaarloog Serigne Moussa Fall, borom seet bu wóor gi, borom gis-gis bu leer bi, wax ak moom mu jël équipe nationale Sénégal teg ko ci ay loxoom, Yóbbu leen, indil leen coupe bi fii ci Sénégal.
Loolu kañ dana ñëw, amul benn sikki sàkk. Te Abdoulaye Fall moomu sax moom, am na ay gàllankoor yoo xam ne mi ngi ñëw di war a dal si ci ndoddam.
Waaw.
Yow mu jug ci bu baax. Saraxu gileem nag su ko defee, ak limu gileem bi.
Waaw.
Su ko reyee ba def ko lim. Su ko defee suñu borom def nañ pexe yi ñu jëm ci moom du ci mën ci moom dara.
Allahu akbar.
Waaw.
Macha Allah, Sëriñ Moussa Fall borom seet gu wóor gi. Sëriñ Moussa, foofu laa bëgg ñu dugg ci wàllum seet. Ku la xam-xam la ci seet ak li sa xaar. Sëriñ Moussa ak seet.
Waaw, xam nga seet moom dafa doon loo xam ne dama ko mën lool si.
Waaw, gaa yi de moom fu mu ne moom ne nañ Sëriñ Moussa mooy borom seet.
Suñu borom def na ne képp koo xam ne maa ngi jëflanteeg yow ci wàllu seet, audio yaa ngi fi.
Dëgg la.
Suñu borom def na ne dama lay wax loo xam ne moom wax dëgg fa Yàlla da nga naan kii xanaa daf maa toppoon boobu ba léegi.
Waaw.
Ndax suñu borom def na ni seet moom dafa doon loo xam ne maanaam samay mbir la. Waaw, man seet dama lay wax, wax la li nga xamante ni moo nekk ci yow.
Waaw.
Wax la gàllankoor yi. Wax la lan mooy sarax si ba mu faju.
Dëgg la.
Su ma noppee tamit maanaam bu nekkee daa am lu nekk ci yow loo xam nit a ko def, dama naan la jigéen ji moo ko def wala góor ji moo ko def.
Dëgg la.
Ngir wax la ba mu leer nañ, ndax man du ma wax naan la ku xees wala ku ñuul, dama lay wax ba mu leer. Ndax seet dafa doon loo xam ne mooy baasu ñaan.
Waaw.
Soo ko xasee ba mën, pour nga ñaanal nit ki mu gis résultat day yomb.
Dëgg la.
Soo ko mënul nag, ay da ngay def ay falaa falaa rek.
Waaw.
Waaw, te man seet moom Yàlla def na ni képp koo xam ne ñëw nga ci man, ñu jokkoo ba ma seetal la, far force dana jëflante.
Macha Allah.
Waaw, ndax li ma la wax day leer.
Li nga wax day leer.
Waaw.
Macha Allah, am na solo. Mais kilifa gi, bëgg naa ñu wax ci jaaro yi. Jaaro yi Serigne Moussa Fall yi mu ngi def effet. Cheikh bi, jaaro yi fu mu toll?
Jaaro yi de instant yi commande yi fi amoon yëpp jeex na moom.
La ilaha illallah.
Xanaa kañ defaraat ndax période màggal yi moo taxoon.
Dëgg la.
May leeral tamit ñi nga xamante ni Yàlla def nañ yónnee woon nañ ma seen xaalis ci wàllu nopp.
Waaw.
Ma liggéey loon leen ba noppi war a yeggale liggéey bi. Nañ ma muñaloon te xam ni damaa demoon Touba.
Waaw.
Ñi ki may wax nag, kenn ki mi ngi Maroc.
Waaw.
Ñeneen ñi ñi ngi Espagne ak Europe. Ñi ngi Espagne ak Italie. Ngir ñu bàyyi ci xel, su ma waxee loolu rek ñoom dinañ xam ni.
Dëgg la.
Ñoom laay waxal. Nañ xam ni ñi ngi ma doon woo nag. Waaye nañ xam ne damaa nekkoon ci période màggal Te su ma nekkee ci période màggal, wax dëgg fa Yàlla oo ma jotu liggéeyal kenn.
gi. Dëgg la. Wallaay dëgg la, macha Allah.
Léegi nag liggéeyaloon naa leen ba noppi, waaye yeggale moo ci des.
Moo ci des.
Wàllu jaaro yi nag suñu borom def na ni mi ngi nii.
Waaw.
Kii wàllu xaalis moo ko tax a jóg.
Waaw.
Wàllu xëccoo moo ko tax a jóg. Wàllu nit koo xam ne mën nay liggéey di yor waaye day génn ci loxoom moo ko tax a jóg.
Ku mënta dajale dara.
Képp koo xam ne yaa ngi yor xaalis alal te mënoo koo dajale, jëlal ci jaaro yi nga xool.
Ak a bëri jamono ji.
Balaa weer wee dee, dañ ma woo téléphone neexal ma mbaa nga woo ma téléphone ni ma doon nit.
Allahu akbar. Muy bëri jamono ji, sëñ Moussa, da ngay gis xale yi dañuy liggéey ba sonn, mais lu ñu am balaa ngoon a jot.
Daa am koo xam dama koo joxoon, mu ne ma moom problème moom nee na du xaalis, nee na problème mooy téye.
Téye.
Waaye bi ma ko defee ba jox ko ko, suñu borom def na ni barkeb Cheikh Rafal daa jënd oto.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Waaw, man li may wax du caaxaan.
Waaw.
Jaaro yi suñu borom def na barxóot la. Te barxóot képp koo xam ne yaa ngi liggéey barxóot xam nga ko.
Waaw.
Moom dafa gaaw ci joxe.
Waaw.
Waaw, lii daal képp koo xam ne yaa ngi xëccoo, wala alal tax laa jóg, wala nga téye mu teew a teew.
Waaw.
Takkal xool ba xam.
Ñamal rek seet.
Waaw. Dañ ci gis résultat woo xam ne moom wax dëgg fa Yàlla. Bi nga juddoo sa ndey ak sa baay mosoo dem ci sëriñ ba gis résultat loo ci jaaro.
Waaw.
Waaw.
Mais sëñ bi laal nga ko tuuti ci wàllum nopp, bëgg naa foofu tamit xuus ci, ndax àdduna bi yëpp xam nañ ne Serigne Moussa Fall mooy borom nopp bu wóor gi. Nopp moom dool noobal mukk muy dem di wat xooliwaat keneen naan la ma noobal jàpp.
Waaw, xam nga wàllum nopp moom comme li ma lay wax.
Waaw.
Man noobu 48 heures yoruma ko.
Waaw.
Dama koy leeral.
Dëgg la.
Waaye nopp bi ma yor moom leer na ma ne moom ku ma xas ba dugal la ci, suñu borom def na doo rëcc moom.
Waaw.
Te am na ñoo xam ne bi ma leen liggéeyal ba dugal leen, la ma leen waxoon teg nañ ci seen bët.
Wallaay dëgg la.
Nopp nag ñaar la, nit ki parensaay da lay wax waxi nopp ba ngeen war a jëflante. Xelam dem ci ñi ko doon nax.
Waaw.
Moo tax mu bàyyi. Am na ñoo xam ne Yàlla day def ni ñoom dañ lay dugalal di xaar résultat. Saa borom dogal na ni képp koo xam ni mës naa jëflante ak yow ci wàllu nopp.
Waaw.
Ci mujjantel wi nii, am na ci ñoo xam ne woon nañ ma am ci résultat.
Dëgg la.
Ñii ma la wax nii ni la damaa dem Touba ñoo ci desoon. Te incha allahu rabbi, comme que Yàlla def na ñibbisi naa, balaa mat 7 jours dinañ ma woo jox ma seen résultat.
Macha Allah.
Waaw, ndax nopp moom dafa doon loo xam ni gis nga nopp dafa yomb daal.
Waaw.
Ndax dafa yomb. Yomb na nga tey misaal bu nekkee tey da ngaa nekk Europe di liggéey ak tubaab. Xam nga tubaab yéefar la.
Waaw.
Léegi yow da ngay xool am na aaya boo xam ne Yàlla da ko wàccee ngir ñoom.
Waaw.
Boo xam ne moo gën a gaaw ci yéefar. Mooy fa baytal lazi kafara. Kooku nasaraan woo ci dugal soo ko liggéey li nga bëgg ci mu am ko.
Allahu akbar.
Am na tey noonu yoon woo xam ne tey mën nga koo jaar.
Waaw.
Wal xaytu alayka ma habata minni.
La ilaha illallah.
Maanaam dafa doon yoo xam ne daal dafa teer a teer.
Yaa yéeme.
Waaw, wala daalin sax mën nga koo jaar ci wàllu nopp.
Allahu akbar.
Yoo xam ne maanaam mën nga cee liggéey nit ci lu gaaw. Faatihatul kitaab bii rek. Dinaa ci joxe sax loo xam ne dama koy may.
Waaw.
Tey képp koo xam ne tey nit ki topp nga ko ba sonn mënoo koo jot, jëlal Faatiha.
Waaw.
Nga ubbi miim yi.
Miim yi.
Waaw.
Waaw.
Soo ubbee mimi dugal ci turu ndaw si ak yow sa tur boole koog lem.
Waaw.
Jënd meewu biridel bii, ubbi pot bi, dugal ci fooy bi, tëj ko, daal koy gas suul. Su matee 3 fan mu way, ndaw si da lay bëgg far force mbaa ko góor.
Macha Allah.
Ku bëgg tam ñu liggéey la, soo woo ñu liggéey la.
Ñu liggéeyal la.
Waaw.
Macha Allah. Mais ñu bëri dañoo jàpp ne nopp diggante góor ak jigéen la, koo xamante ne bi da nga koo bëgg soxna wala koo bëgg sox kii, mais ndeke nopp yow da ngay liggéeyal nit koo xam ne dafa am patron sax pour boole la ñoom ñaar ñu
Xam nga góor ak jigéen nopp moom la ñëpp xam, waaye nopp tey mooy mën a yow tey suñu liggéey wi rek.
Waaw.
War nga ma cee mën a noot wala ma noot la ci ba maanaam li ma bëgg ci yow ma am ko.
Waaw.
Tey da ngay nekk tey ci entreprise, patron bi jël ñëpp bàyyi la.
Waaw.
Tey war ngaa mën a liggéey patron bi tey nopp ko ba patron su la gisee.
Waaw.
Par force da lay bëgg. Te loo bëgg dala koy defal. Am na ñoo xam tey dañuy nekk tey ci barab. Maanaam suñu borom def barab ba am ku ko jiite.
Waaw.
Kooku tey war nga koo mën a liggéey sa diggante ak moom mu neex ba mel ni.
Waaw.
Maanaam mburoog soow.
Mu mel ni mburoog soow.
Waaw. Léegi nag loolu tamit lépp ci xaatu noob la. Léegi nag dafa am tamit lu ñu naan dott.
Dott.
Waaw, dott nag mooy nga dëj nit ki moom te yow.
La ilaha illallah.
Waaw, loolu nag moom du ma ci leeral, waaye daal diggante.
Loolu waxi mag la, dottu.
Waaw kay.
Allahu akbar.
Am na loo xam te mën nga koo liggéey nit ki dott ko. Maanaam day mel ni ab xale bu ndaw ci yow.
Allahu akbar. Macha Allah. Sëñ Moussa, coow li dëj dëpp gi, combat bi ñëpp doon xaar taxaw diggante Sa Thiès ak Modou Xarañ Lo. Combat bi taxaw na, ñu bare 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 mare di wax nag ne mystique Modou Lo Sa Thiès mënu koo dëkk. Donte nag combat bi nag day soog a taxaw. Mais sëñ Moussa, loolu yow naka nga gisee?
Ah, loolu da ngaa jàpp ne dañuy wax lu leen neex rek.
La ilaha illallah.
Loolu daal laa ko jàppee, dañuy wax lu leen neex rek, ndax Yàlla def na ni am na ci mbër moomu saa borom def na ni. Maa ngi koy leeral ci benn émission.
Waaw.
Mbiram maanaam daa nekk ci alxuraan. Te nit moom soo xamee mbiram mu nekk ci dara, pour nga dimbali ko dana fa yomb, pour nga yàqal ko dana fa yomb.
Waaw.
Waaye làmb jooju moom naa la ko, làmb ju neex lay doon de moom. Loo xam ne moom comme ni ko gars yi foogee du demee noonu, du yàgg de.
Du yàgg.
Du yàgg.
Allahu akbar.
Waaw, du yàgg de.
Allahu akbar.
Am na ci camp boo xam moom bi làmb ji taxee lañ ma woo téléphone, barki Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah.
Touba sax lañ ma wooy Touba.
Waaw.
Billaahi wallaahi taala.
Waaw.
Ni ma man leen maa ngi Touba. Ne leen maa ngi Paaleen, bi ma jugee Paaleen.
Teel a jàpp place.
Waaw, bi ma jugee Paaleen maa ngi dem Kër Baalaat. Fee nu mu tuddati, ñaari Baay Fall.
Dëgg la.
Ma fa demee nekk fa ca kër ga. Ñu waat ma. Ma leen man maa ngi Touba.
Dëgg la.
Feeg ñibbiseegu ma man maa wax ci combat bi. Waaye moom maa ngi Touba.
Dëgg la.
Waaye wóor na Cheikh Ibrahima Fall, guddi lañ ma woo bi làmb ji taxee ci guddi gi. Lañ ma woo ni man ñu nag diw taxaw na.
Macha Allah.
Billaahi wallaahi.
Am na solo.
Waaw.
Foofu moom ñu moom faaxut comme ni ma doon ñaax gaa yi nga xam ne comme yow yaa ngi tout près dëkk biir Géejawaay di xaar ba ñeneen ñëw di la jëriñoo, comme ni ma koy wax chaque jour rek, waaye foofu moom naa ca def écho.
Ah déet, maanaam dañ maa woo rek wax ma, man ñaanal gu ma kenn.
Ñaanal goo kenn.
Waaw, dañ ma maanaam benn camp bi daal woo na ma wax ma moom.
Wax na la.
Waaw.
Waaye daal yaa ngi tuddee njaaxaanaay.
Waaw, man daal maa ngi toog. Man Waaw, man ñaanal sama métier.
di xaar ku njëkk a ñëw. Dëgg la, macha Allah.
Billaahi wallaahi, man amul Géejawaay.
Waaw.
Amul parcelle. La ma la waxoon laa lay wax. Ci caatu Daouda Fall ak Moussa Ndoye. Man ñaani sama métier.
Waaw.
Waaw, man soo ñëwee ñu waxtaan ba déggoo, nga fay ma sab xaalis. Danaa la wax.
Waaw.
Te tamit su may ñaan, su ma neel damay génn ni diw laay ñaanal, nga ni ma bul wax. Man ngay ñaanal, dinaa nopp, waaye nag naa def kot ci làmb ji ba ñëpp xam ne gis naa làmb ji.
Waaw.
Loolu moom ñi may seetaan dinañ xam li may wax.
Dëgg la.
Dinaa ni misaal. Diw de waxtaan nañ.
Waaw.
Bu nekkee déggoo nañ, ma génn ni déggoo nañ. Bu nekkee déggoo wuñ tamit, soo ma waxee dama naan la déggoo wuñu.
Dëgg la.
Comme man ak waa Pikine.
Dëgg la.
Du leer na.
Waaw.
Yàlla def nañ tamit Franc bi ñu déggantee. Yàlla def ñu war a jëflante, ñu jëflante.
Waaw.
Man moom noonu laa mel. Làmb moom Yàlla def na ku ma ci déggool daal ba war a jëflante ak yow.
Wallaay.
Incha Allahu rabbi, su may jëflante ak yow damay wax ni làmb ji demee, barki Cheikh Ibrahima Fall dama la ko.
Leer ngay teg ci taabal ji.
Waaw, damay seet ni la saraxu nangam ak nangam, soo ko defee di nga am nangam.
Macha Allah.
Làmb ji ci côté saako yi lay jeexee te nii lay demee.
Waaw.
Waaw, te loolu moom Yàlla def na ni yóbbu nga ma fi vaar ba tàyyi.
Du benn bi ñaari yoon.
Kay.
Comme ni ma koy waxee chaque jour rek, ñi nga xamante ne bii ñu naan gën a jege gën a yey, man chaque jour loolu lay wax. Ñi nga xamante ne bii ñoom nga bokkal dëkk, donte ñëpp nga njaboote, waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Géejawaay waruñoo sàggan a sàggan sàggan ba yeneen ñeneen jóge ko ci àll ba ñëw jële ñëw la. Ndax combat yu bari yu fi weesu gis naa sarax yi nga xamante ne bii wax nga ko, mbër ya daan ñooy leen indi. Te si loxo bii lañ jaar. Benn ci Sa Thiès, Zarko, ba mu mujj bii sax Franc ak Eumeu Sène. Lépp sama kanam la xewee. Sëñ Moussa, kontaan naa bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, maa Maa la gën a kontaan Cissé bu baax.
Waxtaan gàtt na waaye am na solo.
Xam nga moom foofu moom li ma lay wax rek. Man daal nekkuma fi ngir kenn.
Waaw.
Xam la moom fi bàyyi. Sama ñaan. Moom fi baax.
Dëgg la sax de.
Waaw, ku ñëw daal ñu ñaan la.
Macha Allah.
Yàlla def na nag làmb ren ji yow am na lu baree bare loo xam ne fekke nga ko.
Waaw, yu bëree bëri sax.
Waaw.
Def naa ni Yàlla suturaal na ma ci ba mbëri mag yi ma ci ñaanal ñëpp a ci am ndam.
Wallaay dëgg la, waaw.
Ñëpp. Kon nag li may wax mooy damay sant Yàlla dong.
Dëgg la.
Su Yàlla defee tamit waa Géejawaay ñu war a jëflante, dinañ jëflante. Su Yàlla dogalee tamit duñ jëflante, duñ jëflante.
Dëgg la.
Waaye daal ku mu mënti doon, nga bëri ku mën a doon.
Waaw.
Ak foo mën a dëkk. Soo defee ni Moussa Ndoye def, ma ñaanal la.
Waaw. Waxtaan bu jubóo
rek. Waaw, foofu daal laay wàccee kàddu yi.
Macha Allah.
Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Lépp loo xam ne daal wax nañ ko ci wàllu kàddu yoo xam ne dëng na, nañ xam ne suñ jëmm yi la. Lépp loo xam wax nañ ko mu jub, nañ xam ne jëmm suñ borom ci la. Dañ doon waxtaan ci wàllu làmb, doon waxtaan ci wàllu maanaam xam-xam. Loolu dong la woon, waaye nag ñi ngi bégee képp koo xam ne nag yaa ngi ñu bégee. Cissé, loolu dama ko fàtte.
Dëgg la.
Maa ngi lay bégee.
Dëgg la.
Ndax am na ñoo xam ne dañ may woo téléphone naan ma: "Sëñ bi, dama laa gis bëgg la sama bopp."
Macha Allah, ndeysaan.
Ngir sa dëggu.
Waaw.
Ngir sa ñàkk caaxaan. Te saa ñu ma ko waxee, ndeysaan, damay xool sama jëmm ju xeebu ji. Xam ne ndeysaan ñii li ñuy wax de moo nekk ci ñoom waaye nekku ci man.
Wallaay dëgg la.
Ndax am na làmb ji fi jàll. Bi ma diw nee foo far, ma ne ko maa ngi côté bee, dene ndax amatuma ci yaakaar. Billaahi wallaahi taala. Te kooku di wax loolu ndeysaan.
Ndeysaan.
Amaana su ma ne ko woon ci mbërëm moom laa far, moom kon dana gën a kontaan.
Waaw.
Waaye bi ma ne ko faruma sa mbër mi moom, dene moom pare na ci. Ak ñi nekk Europe di ma bëggee, di ma woo téléphone.
Waaw.
Maa ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu.
Dëgg la.
Di leen wax nag maanaam sëñ Moussa Fall seen Moussa Fall la. Na ngeen xam ne maanaam lépp loo xam ne daal mi ngi koy def, tegu ko ci lenn lu dul xam-xamu boppam.
Dëgg la.
Yàlla def nañ nag maanaam du ma tappalekat, du ma caaxaankat.
Waaw waaw.
Képp koo xam ne Yàlla def na ni sama jëmm ji da nga cey gis lenn loo xam ne ab caaxaan la, soo la neexee supprimer sama numéro, dem xooli keneen.
Waaw waaw.
Waaw, man moom neexaluma kenn.
Wallaay dëgg la.
Xam-xama fi nekk. Ku ñu war a jëflante ñu jëflante.
Dëgg la.
Su Yàlla dogalu tam ñu bañ a jëflante, duñ jëflante.
Macha Allah.
Foofu nag laa wàccee kàddu yi di tuubal ñëpp. Waaw.
Macha Allah, am na solo, Serigne Moussa Fall borom seet góor gi. Comme ni ma koy waxee rek, fi nga daanee laa bëgg a tënkee tuuti soog a tëj. Jëmm ji ba ngeen jàkkaarloo ak moom, xam ne jëmm ju sell la, jëmm ju ragal Yàlla la, jëmm ju bëri xam-xam la, jëmm ju leer nañ joo xamante ne bi doxul ci lenn lenn caaxaan, ci xam-xam rek ci lay dox. Comme ni ma koy waxee, ñun nekkul n'importe kenn kii la ñuy jël suñu micro tàllal la. Képp ku ngeen seetaan ci site bii, xam leen ne jëmm ju leer naññ la. Ñun duñu promouvoir koy caaxaan ak i tappale. Rawatina nag jëmm ji ñu jàkkaarloog muy Serigne Moussa Fall borom seet gu wóor gi. Sëñ bi, kontaan la bu baax a baax a baax, sant la, gërëm la, di ñaan Yàlla, Yàlla guddal sa fan, Yàlla yokk xam-xam bi bu baax a baax a baax. Ay ca mbokk yi, woo leen di abonné, di aimé, di partagé, mu gën a yaatu. Ñu del siwaat ak yéen beneen yoon ci beneen borom xam-xam. Jërë ngeen jëf.